Éclairage ci ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy ci wàllu wahabiste yi, bi seen koy mi waxee ni dafa ñëw Touba julli ci jumaay Serigne Touba ji, ba pëli malien bi ak guinéen yi ko topp di wax naan moom kon ndekete am murid la, parce que dafa julli ci jumaay Touba ji te jumaa ji dafa am bàmmeel. Waaye loolu wax ju yàqu la. Bi mu waxee loolu it, xam naa moom mu dictéwaat leen ko, wala maktabam wala raisu maktabam dictéwaat leen ni leen leeral leen nit ñi ni foofu bàmmeel amu fa, ndaxte sëriñ bi delsiwut Touba, ay bant lañu sol Touba, waaye sëriñ bi Njaareem lañ ko denc. Loolu nag yàgg na ci yoonu murid, tuumaal nañ Sëriñ Touba ni delsiwut ci géej gi, waaye booba moom dafa yomb, ndax suñu Mourtala Mbàkke moo dem ba Chicago génne carte d'identité wan leen ko, di leen am his son, maanaam traducteur ne kii doomam la. Loolu kon problème amu ci. Lii tamit ci buntu boobu rek la bokk, muy fi ñu toll ñu ngi jéem a xool buntu bu yolosoo ngir mën a yàq deru yoon wi. Ala kulli xaal, loolu neex naa lijjanti, ndaxte bu fekkoon ñun sax sëñ bi ñëw Touba ak ñàkk ñëw Touba sax xëy na du suñu débat. Ñun suñu débat mooy li ñu amal solo mooy sëriñ bi moom ku ne xam na année bi mu fi feeñ ci àddina, xamee année bi mu fi bàyyi ko, liggéey fi liggéey bu rëy boo xam histoire bind na ko ba tàyyi. Kon loolu moo ñu gën a doon intéressé ci mbiram, donte nag ab xabroom ne fi ñu koy ziyaare. Loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la ci ñun, ndax ziyaare xabru bu baax dégg nañ li ñu ci wax. Boroom xam-xam yi sax nee nañ tukki dem ci jàkka ji amu jàkka da Yonent bi alayhi salaam li wax ni kenn du tukki ngir julli ci benn jàkka lu ñetti jàkka. Al imam Ibnu Xajar mi koy fi dafa wax ni ay jàkka ji bu fekkee bàmmeelu nit ku baax ko mën nga faa dem julli fa siyaare waale ko, kon loolu du problème. Waaye léegi buñ ñu woon Sëñ Tuubaa nekkul Tuubaa, jumaay Tuubaa am na yeneen xabru yi fi nekk, xabru Cheikh Moustapha al Karim a ngi fi, xabru Sëñ Fallou ngi fi, xabru kilifa yi nga xam te ne ñoo wër sëñ bi yëpp, ay doomam ak i njabootam ñoo fa nekk. Kon loolu du problème. Kon bu sëñ bi nekkul woon tamit ak njabootam ak fi, ala kulli xaal julli na ci jumaa ji, ay xabroom fi. Kon donte ñun loolu ñoo gis ni maam lu ñu sopp la sax, julli ci jumaa ju am bàmmeel dañu ko sopp ci waxi Ibnu Xajar al Asqalaani mi faatu 852 ci gàddaay. Waaye li am solo mooy man dinaa wax ak taalibe murid yi ci mbir mi, wax ci tamit ak ñoom. Taalibe murid yi moom li ma leen ci wax mooy ñu xam ni wax ji wax ju yàqu la, ndax ñoom ñëpp xam nañ loolu. Man personnellement sama maam Serigne Mbacke Bousso moo taxawu Serigne bi, maanaam julli gi moom moo ko def, moo ko jiite. Kon yaakaar naa loolu moom lu leer la. Àndoon ak Serigne Modou Khary di doom ci moom. Kon yaakaar naa loolu leer naa ñi ña fa teewoon ñu xam leen, takk leen, jàpp leen, ña ko fekke woon nag ñoo xam te ni biñ fi ñu bàyyi ko yàggut. Suñ Moulay Bousso mi doomi suñu Mbàkke Bousso nettali ko lépp lépp leer nañ ñi. Kon benn murid amu ci lu mu ciy sikk sàkk moom, loolu du problème. Kon waaye ñoom nag ginnaaw boo leen waxee source yu murid ñu ngi la seeni source yu bopp la, moo tax ma bëggoon def éclairage foofu, leeral ni kon seen kàcc yi métti yi ñu doon wax du dëgg. Ndax lettre boobu ngeen di seen te ma bëgg koo firi ci arab nii, te lettre bi ñu bind ko ci français moo ngeen seen nii, liñ ciy wax leer na, te ki ko wax ab tubaab la. Xaaral ma liiral leen ko li mu wax ci arab, ma fekk leen ko ci wolof ngeen dégg ko ba pare. Ku ñuy wax Jory, monsieur Jory, nekkoon ci département affaires politiques ak bureautique bu gouverneur général, dafa bind benn lettre boo xam te ni mi ngi ko adressé ci BP 338 date mi 29 juillet 1927. Li muy wax ci lettre bi, mi ngi ko def, mi ngi ko garanté, mi ngi ko tampon ci numéro 1390 ci 20 di ci déggal lettre boobu. Li mu ciy wax mooy bàyyi ko sëriñ bi ni mu fi bàyyi ko. Moom tubaab bi mooy wax, moom tubaab bi mooy wax, mu ni lam cee wax ci lettre bi mooy sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko dañ koo jël yóbbu ko Njaareem. Moo tax tubaab bi wax ni ata Muhammadul Mustafa wa Cheikh Balla Coro fi masa'i tasi achara ila maqarri sakani Seydil Mudir Paal. Mu ni suñ Modou Moustapha ak suñ Balla Coro dañoo ñëw ci ngoonu 19 juillet 1927, maanaam bis bi sëñ bàyyi ko, ñëw ci bureau Paal. Biñ ñëwee ñu xamal ko ni ko sëriñ bi kat gisatuñ ci moom ak yëngatu, mën na ni bàyyi ko na fi. Bi mu ñëwee ànd ak ñoom, ñu xool gis ni lu wér la, gis ko fekk ko mu tàllal ay tànkam, tëdd tëdd yu jekk, gisuñ ci moom benn màndarga muy wane ni kii mi ngi ci kaw suuf, mi ngi dund ci zahir. Bi loolu amee it, nee na tubaab bi daal di bind lettre wax, daal di confirmer ni sëriñ bi bàyyi ko na fi, sëriñ bi bàyyi ko na fi. Waaye moom ci biir wax jooju nag dafa wax ni ñu digle fekk tubaab bi li mu njëkkoon a bëgg moom mooy sëriñ bi ñu denc ko Njaareem. Waaye bi Cheikh Moussa Al Karim waxee moom ba àggal, parce que sëriñ bi dafa waxoon na Sëriñ Modou Moustapha ni ko nañ ma yóbbu Touba. Tubaab bi xamal sëriñ bi, xamal Sëriñ Modou Moustapha, xamal tubaab bi ni ko loolu mënul ñàkk.
Tubaab bi ci boppam moo bind fii ci numéro yi ma leen jox ak lettre bi ngeen di seen, wax ni ñu tuxal sëriñ bi yóbbu ko Touba, ñu tuxal sëriñ bi yóbbu ko Touba, denc ko foofa. Loolu tubaab bi bind. Kon bu leer nañ, yaakaar naa bu ngeen ko gisee lettre bi en français, incha Allah mi ngi nii ngeen di jàkkaar lool. Bu ngeen liiree, xam naa ñu xaw ko yeexal, ngeen liir ko ba gis liñ ci bind. Waaye li ma bëgg a waxaat rek mooy li am solo mooy murid, ñun taalibe yi moom xam nañ li wér ci mbir mi. Waaye yéen nag, comme yéen gëmu leen ay julit, gëmu leen waxu julit, waxu gouverneur général, waxu Paal mi ngi noonu, waxu monsieur Jory mi ngi noonu, xool leen ko. Bu ngeen ci bëggee lu gën a kii tamit, ngeen delluwaat ci téere bi nga xam te ni bind nañ ko ci histoire yoonu murid. Téere yi bind ci histoire yoonu murid bari na. Bu ngeen ci dellu rek ngeen gis lii ma leen wax nii. Mais comme da ngeen a wax nañ dellu ci archive nationale, archive nationale mi ngi nii, lettre bi tubaab yee ko bind, mu nekk ci archive leer naññi. Tubaab yi ci boppam bind wax ni sëriñ bi indi nañ ko Touba. Loolu moom yaakaar naa comme xëy na tubaab yi seeni kilifa, yéen bu ngeen déggee loolu dana leer ci yéen. Beneen point ba ciy waxaat rek mooy di leeral ni démb demoon naa 2STV, tey invité nañ benn wahabiste boo xam ne nee na mooy directeur cabinet bu Lo, raisu maktabi Lo, noonu lañ koy adressé suma juumut, kuy wax Omar Diallo. Mu wax xam gu ma xam ak yëpp dëgg la, xam na ma jàngandoo nañ maa ngi moom lu toll ci weer wala 2 weer, ndax man foofa 2 weer laa fa am. Waaye dafa wax loo xam te nii wax ji yépp ay gàcce la yoo xam ne amut. Wax na ni dama doon way Bun Baas, bu génnee ay way yu ma way Bun Baas, lu mu bëgg ci alal ma jox ko. Li ma def mooy dafa am téere bu Bun Baas taalif, téere ba ci fiq lay wax, ci fiq, maam ci njàngalem diine lay wax. Téere ba man dama koo jël way ko, téere bi wax ad durusul muhimma li ammatil umma. Ba ma koy way 19 ans laa amoon, téere boobu du sori 19 ans wala 20 ans. Ma way téere bi, ma ko wayee benn naar bu ñuy wax Abdul Karim Sunaytaan gis way yi ma way ci téere bi, mu yéem ko, muy ma dama lay accepté, jël la nga dem jàngi Madina Munawwara. Te loolu moom yàgg na. Moom loo sëriñam loo dafa bindu téere tagg, dafa bind ay way tagg naar yi ngir ñu yóbbu ko mu jàngi. Waaye man damaa jël téere boo xam ci xam-xam lay wax, man ma way téere ba ngir mu yomb. Damaa wax ni qaala alfaqiru xaadimul musubi mustaxfiran min kasrati zunubi ba wa baxdu hada tuxfatu lxibaati fi dikri xukmi daariki salaati. Noonu laa waye way yi ba mu jeex, wax ni Bun Baas moo bind téere bi di wax ci fiq, ma way way yooyee. Ànd ak ni Bun Baas nit ku baax laa ko jàppe, nit ku baax laa jàpp, mais dafa bari ay njuumte. Ànd ak ni loo mi muy wax ni damaa wax ci moom ñaari wax, déedéet, damaa wax xam-xamam ak li ma xam ci moom. Ci am na ay jikko yu baax, waaye jikko yu baax yooyu yépp nag mu am day ànd ak ni bu taxawee ni Serigne Touba wala tasawuf ñoo def nangam, damay jàpp ni jikko yu baax yooyu yëpp dafa muri ko ci moom, da koo simmi dem sol may na mu bon. Loolu laa jàpp man, ndax jàpp naa ne mag ñu baax ñi ku leen di xas baaga leen saaga rek nit ku bon ngay doon, waaye nit ku baax. Ba ma ciy dolliwaat mooy kon saaga yi mu wax ni defuñ ko ak li mu wax ni Talmusaani, waxi Talmusaani la waaye du waxi docteur Lo, loolu wax ju yàqu la, ndaxte moom dafa jël téere bi toog ak Tunkara di liiri arabam nam ko neexee. Waaye xam ku ne xam ne ni honnêteté intellectuelle dafa am. Loolu mi bind téere bi, bi ma seej waxi Talmusaani da koo def entre parenthèse, daan ni lii la Talmusaani wax. Bi mu paree moom mu def commentaire am, daan ni man loo maani fa haulaai nnaasi idan laa yujad indahum maa yusamma bil xaraami falal uxtu taxrumu wala al ibnu ala ummihi binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu alyahudu wala nasara. Lam yactaqidhu gi nag du samay waxi loolu, arab yi loolu, mais du samay arab. Mu ni li may commentaire ci waxi Talmusaani ji mooy nit ñii di waa tasawuf xamuñ baatub nangam dafa araam. Sœur du araam ci frère am, doom du araam ci ndeyam ci wàllu sëy. Daan ni lool nag dañ koo wékk ci pas-pas bu bona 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 bon boo xamante ni yahuud yi ak nasaraan yi sax seexlu nañ ko. Loolu la wax. Loo nee na yahuud yi ak nasaraan yi sax ñoo gën pas-pas waa tasawuf. Man nag maa ngi koy man damaa ibtihaal, man damaa ibtihaal ñu indi téere bi teg ko. Omar Diallo toog ma toog, Omar Diallo su ma toog ndax maa ko raw, waaye loo toog ma toog, buñ toogee ñun ñaar ci téere bi lépp dana leer bu soobee Yàlla, ndax bu boobaa dana ko liir. Leen nag moo ci am, comme nee na lii waxi Talmusaani la du ay waxam, waaye léegi kon ndax def ci entre parenthèse moom waxi Talmusaani def ci waxi entre parenthèse, mais fa haulaay naas gi mu wax ji daal ni waa tasawuf gii lu tax deful entre parenthèse daal di bind ci suuf pour daal ni lii waxi Talmusaani la, la waroon def, mais bind ko ci. Kon bu fekkee waxi Talmusaani la, kon dafa def lam daa def, muy sàcc waxi jàmbur, wax ni maa ko wax, te def na ko bu yàggee lu ci lu baree baree bari. Modou Kama Jaw leeral Bu fekkee waxi Talmusaani ay waxam la, kon Omar Diallo wax na fen na. Loolu moo mën a am. Kon ñaari mbir mën a am. Wax ji li ñu wax ne kii waa tasawuf dañuy sëyante ci seen biir ñu araam, sëy bu araam, bu fekkee waxi loola, Omar Diallo kàcc na. Bu fekkee waxi Talmusaani la, loo sàcc na. Kàcc moo mën a am wala sàcc. Kàcc mooy muy waxi loo, Omar Diallo kàcc na. Sàcc mooy muy waxi Talmusaani, Ahmad Lo sàcc na waxi Talmusaani te diwu ci entre parenthèse. Ku toll ni moom di wax ci thèse boo xam thèse magistère la, thèse maîtrise la, di bind indi waxi jàmbur te waxul ni jàmbur baa ko wax. Déedéet, waxi loola. Tey lañ bëgg a wax ni waxi jàmbur, waaye waxi loola. Bu fekkee ne wax tey lii, bu subaa nga wax lee, comme ni nga ko waxee Tunkar daan nit bu ay waxam wuutee ren ak yu déwee ni nangam nangam. Loolu am naa ci ay kii yu baree baree bari. Bi ci njëkk mooy dama ciy indi tuuti rek, ngeen baal ma, ay wax yoo xam te nii Ibrahima Khalil Lo moo ko waxoon ci Serigne Touba, moo ko waxoon ci l'islam, moo ko waxoon ci tasawuf, waaye ginnaaw bi mu waxaat wax ju ñaaw ji nga xam te ni moom lay wax ni tey. Bu ngeen déggee audio bi, lii nii Ibrahima Khalil Lo moo koy wax, bi wax ci Serigne Touba wax ju yéeme yéeme yéeme. Ku bëgg audio bi mën naa la ko envoyé nga am ko. Kon waxoon na démb ci Serigne Touba lu baax, tey muy wax ci moom lu bon. Ahmad Lo nag waxoon na démb ci Serigne Touba lu bon ak ci tasawuf, ndax bu waxee tasawuf xas sëriñ Serigne Touba, ñoom Ghazali, ñoom Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom ku mel ni Abdul Qadir Jaylaani nga xam sëriñ la ci Serigne Touba, Serigne Touba référence am la, mu xas leen ba pare bëgg ni xasul Serigne Touba. Kooku wax ju yàqu la. Ku xas say sëriñ kay xas na la. Ñoom damaa wax ci Ahmad Lo, ñoom ñëpp di wëlbati di ma xas. Kon kay wax dëgg Yàlla, ku xasul sëriñ xas na la. Kon daal wahabisme moom dafa nekk loo xam te ni wax dëgg Yàlla lu gàtt fan la, ndax gàtt fan mënut a weesu juddu barki démb fii ci Sénégal commencé waat di dee dee goo xam leer na naññ. Loo mu dem bay taxaw naan Sëñ Touba ci alquran sunna la nekk, julli naa jumaay Touba. Kon ndekete am na lu xew. Mais nag mbokk yi, gis ngeen li xew ci mbir mi lépp laa leen bëgg a leeral. Gis ngeen Arabie Saoudite dañoo am projet kenn yi, maanaam l'islam ji ñu yoroon ñoom ca wahabisme yi doon ko jiite dafa nekkul l'islam ju baax, ndax seeni sëriñ leen dicté loolu muy américain yi. Ñu bëgg a dem ci l'islam ju baax, moo tax léegi bu am bu màggal Touba amee, ambassadeur Arabie Saoudite ñëw Touba toog, bu gàmmu Tiwaawoon amee mu dem Tiwaawoon toog. Loolu musta am. Loolu nag, loolu xam naa xëy na day bañ financement yi raw ko, moo tax mu ni xaaral ma ñëw jubóo ak waa tasawuf, ndax bu saw ñëwee jubóo ak ñoom fekk man jubóo naa ak ñoom yàgg yàgg. Beneen bi mooy Omar, maa ngi lay retiré waat nga ñëwaat ci xam-xam. Yaa ngi wax di mer ak di xuloo ak di wax lu la neex, waaye xam-xam moom, innahu al ilmu yaa aba fulaan, xam-xam la, xam-xam moom xam-xam la rek, jërul nga ciy mer ak di wax ay wax. Wa rahmatullahi wa barakatuh.